Jamonoy mbas mi nag, nguur gi jëloon ay dogal tere lépp lu jëm ci rassemblement ci plage yi, wante teewul ni ndaw yi ñi ngi jalgati yooye dogal. Ba fan yi sax ay ndaw yu bari daal di ñàkk seen bakkan. Tey ji nag ñoo ngi fii ci plage BCEAO, mbooloo mu takku di ay ndaw ñoo fi dajaloo di sangu. Ñu koy gis ni ci image yi, dajaloo bu jéggi dayo daal di fay am, donte sax nemmeeku nan ne ay alkaati ñi ngi fa woon, teewul ni mel daal di am, wante rek benn alkaati àdduwul ci lu ni mel, maanaam tere yooyee ndaw ñu sangu. Yeneeni plage yu nekk ci diwaanu Malika, Parcelles, Pikine, Thiaroye, Virage Ngor, Mamelles jàpp Corniche, Anse Bernard, ci jamonoy tàngaay bi tamit ay mbooloo di fa dajaloo di ay ndaw ngir sangu. Laaj bi samp nag mooy ndax njiitu réew mi lu ni mel ndax dina ci jël ay dogal, maanaam àdduwaat ci tere dajaloo gi ñi ndaw yi di dajaloo ci plage yi, ndax loolu dina am waaw wala déet? Laaj bu samp la. Ginnaaw bi Ordre des médecins du Sénégal génne ab communiqué niki démb ngir rek njiitu réew mi delluwaat ci mesures yi mu jëloon, maanaam dakal mbooleem ndaje, ndax loolu dina am waaw wala déet? Laaj bu samp la.